Su doomam Yàlla lay dund. Melul ni moom. Moom nit la gëm. Doomam Yàlla la gëm. Comprendre nga? Man du ma tontu ñooñu. Xam moom xam na bu waxee ci man sax wala mu toog ak man doom jee tax. Parce que bokkuñu niveau. Te duñu mës a bokk niveau. Bu ma géejee sama kër matul weer, dox bu duuf la fa génne parce que xooluma ko, faalewuma ko. Mënoon naa ko dàq di. Bi mu nee sama jabar sa wool sa jëkkër ñu balu ko ak sama jabar ne ko hee bàyyi na nga dugg noppil. Bu muy génn ak séeram dañoo sëgg. Dox ko rëy lañ fi génn. Tama bàyyi sama yaay, bàyyi sama village ci ginnaaw, man ku ñàkk jom la. Man.
Tapote leen live, s'il vous plaît, dafa taxaw, s'il vous plaît.
C'est-à-dire wax ci moom sax dama koy may buzz quoi. Wax bi jotugul, dafa am yeneen yu ñu yor yu ñoo bëgg génne, nañu génne yooyu ba pare, ay faux certificat mariage yooyu nga xamante ne yooyu yëpp maa ngi koy xaar d'abord, nañu génne yooyu. Que kooku amoon na xaw ma lan. Xaw ma lan ay certificat mariage ak si jëkkëram, tout ça. Certificat mariage bi fu ñu ko signé mairie. Mariage boobu fu ñu ko defee sax. Mariage jàkk lañ ko defee di. Wala ci biir kër. Kenn defee fa mariage église wala mairie ah. Ana témoin yi? Ay témoins inventé. Signature de qui? Jéem leen. Ba mu mayee baat kanam kan la woon? Du sa kanam. Ak kanamu maa woo 22 heures, ma ne ko c'est vrai que jotu woon ñëw, mais maa ngi ñëw quand même. Ma egg si 23h30, 23h40 sax lañ ma ko may. Ci kanamu seede. Yëkkati 1 million cang joxe. Waaw, foog na nag man jëkkër boo xamante ne damay ñëw di fekk si jigéen di fanaan kër yaayam. Man ku ñàkk jom kooku la. Man dama am samay kër, ma responsable. Samay dépense sa kër laay dépense. Booy bëgg sama jabar na doon marchandise quoi, di taal otom 0 kilomètre ñëw sañse parce que sama jabar nag, ah, yow xam nga ci dara. Chaque semaine day tailleur bi indi. Te lu ñu romb lu rafet ma jënd parce que yéen naa ko lu ne. Moom bi ma koy woon ay boîte or, neuf boîte or yi ma may doomam, moo ko filmé di naan dinaa ko tasaare ci àdduna. Moom ay vocal ma ngi fii fu may naan sagal nga ma, siggil nga ma di ñàkk jom. Te mu nganale naa ko de, maa ko may lu mu nganale woon de parce que 5000 francs sax amu ko. Man dama ñàkk lu ma nganale. Dañoo liggéey le lendemain, man sept fois laa dem mag. Saa ma ñëwaatee su ma nee cëpp sama kër dem naa sama bureau parce que makk yëngalu ma. Duma baa doola bu makk yëngal wala bu makk rëy ci moom. Man makk rëyul ci man. Baa doola la makk rëy ci moom. Dégg nga ma? Doomam fan lay liggéey? Doom ji daal dem liggéey. Fen rek. Sa doom lu muy liggéey? Sa doom lu muy liggéey? Yow mënoo liggéey. Say doom yëpp mënuñu liggéey. Sama jabar rek mënoon liggéey di leen dundal. Léegi nga bëgg mu ñëwaat foofu di leen dundal. Léegi bakk nga njàkk.
Yàlla.
Yow mënoo liggéey. Amoo jëkkër, doo liggéey. Sa yeneen doom yi mënuñu liggéey. Yow xaw moom dafa tudd sama tur, wax lu ko neex. Man moom ba léegi tudduma turam. Ah, maa ko ëpp moyen jëlee avocat, maa nekk ci dëgg. Moom amul dara, benn tâche bu mu mën a yëkkati ci man. Man ay tâche laa mën a yëkkati ci moom. Du man, du doomam, kenn fierul ci moom, du ay mbokkam aussi. Tey day moo ko gën ëpp, moo ko ëpp valeur Thiès. Bëgg nga sa doom di ko toroxal ci média, ñàkk jom. Yow loo def ba doo mën a yegg si sa kër doom? Doo xool man nga def daaw nga fa ñëw di. Tasu ko man nga sëkkal damal sëriñ ci ma dafa loo neex, mënuloo ma dara, amoo sëriñ boo ma mënal dara. Da ngeen xamul jàllu rek.
Self Assurance, l'assurance tournée vers votre santé.
Maa ngi ñëw de. Maa ngi ñëw de. Tey live bi dina ala daw métti, dina neex. Dañ koy dégloo gum ba mu pare rek. Te nee na Màkk la jóge nii de. Moo tax Màkk tey ak dem jam ñaajoo yem. Dem Màkk ñëwaat di xas sa goro, di ko wax ay kenn xamut. Ñàkk jom.
Docteur, coow li bëri woon na trop. Xanaa ñu.
Coow li lu mu bëree yëpp fan la mujjee? Ah, ku am xel ku déglu coow li lan lay mujjee? Ku mën liggéeyam la. Garab bi baax la yor.
Te loolu sax.
Ñi ma doon xas yëpp après tàgg lañ doon def.
Te foofu sax laa doon ñëw. Parce que coow li bëri woon na trop. Mais damay lire ci ay commentaires. Naan docteur Diallo garabam dafa efficace. Moom.
Man wóor Yàlla la. Kooku jëkkëram pour le moment daf ko ñaanal. Maa la pouvoir ci moom foofu tey. Mu neex la mu naqari la. Ci loi pénale, ci civil, ci lépp nag, ci diine bi tout. Maa la pouvoir ci moom. Waaw.
Macha Allah.
Yëf yi maa ko téye sama loxo, su ma neexee mu neex suba, su ma neexee mu naqar bi la yomee diin, te moom rek ma perte. Bu foog ne ñun dañ daw ci ginnaawam lay la moom dundee bu ñuy sakku ñaanam de. Bi ma ko yóbbee Makka ba léegi dégg nga ma yóbbu nit Makka, te chaque 3 mois ma doon yóbbu ay groupe, dama ko yóbbu Makka rek tëju barki Seydina Mohamed. Mel ni Yàlla daf ma mere, yóbbu naa ko warul gis Kaaba gi, billahi. À part ça benn nit laa yóbbu, te keroog mooy bi may dem ma yóbbaale moom de. Bu dee makkam bi am na ñaan moom. Jabar bu laal sama doom, bu laal sama employé, sama employé ma ne la man sama vigile sax boo ko laalee nga am problème. Saaga man day man moom Sénégal ñëpp yeew saaga man day ak ñëpp ne ma merci laa yemale, yàgg naa ko wax. Sama première vidéo ma ne la fi may génne dama ne àdduna mën ngeen ma yàq lu ne, mais naa innocent rek. Sama conscience mooy tribunal boo xam ne damay xoolaat sama yaradiku, te conscience boobu dafa tranquille parce que awma dara lu may reproché wu. Duma fen, duma lekk lu lewut, duma jaxase, duma rambaaj, duma fumiste.
Yàlla na ma Yàlla musal ci loolu. Cim cim. Nga dëkk yaay wala baay boo xam ne way jur boo xam ne say doom dañ lay xeeb. Astaghfirullah alazim. Yow de torox nga boobu. Te billahi dootul wax alhamdulilah ba ilaa yawmi din. Man boo ma songee rek sanku, c'est fini. Koo kay ku koy weddi na xool bu musee commentaire négatif ci man wala mos maa def lu métti, na xoolaat depuis bis boobu ak tey, na def bilan ndax nee na alhamdulilah, ndax sant na Yàlla. Nañ dem. Man du ma wax, am naa lu may tontu la, am naa lu may. Man du ma rey nit de. Rey nit yomb na, sa noon doo ko rey. Danga koy ñaanal gudd fan, chaque jour muy gis sa yokkute. Sànq ñu ngi waxtaan orantal, ma ne affaire bi dafa boosté sax, dama ci gën a am ay client sax, affaire bi di gën a neex sax.
Effectivement.
Ah, ci émission bi xam ne maa ko ëpp mbokk. Mës ngeen gis rek benn émission yi def ko di ŋàññi benn nit, famille am yëpp génn di ko defaan. Xam na man damaa ji lu baax. Wóor nag dafa liggéeyal ñëpp, mbokkam yëpp la liggéeyal. Ñii may na leen xaru tabaski, ñii jàppal. Wuuri liggéey la xam, di may, di jëf. Li ko naqari mooy Wuri moo doon dang dangi di ko dundal, di ko fay luwaas. Da wuti jëkkër wala nga liggéey. Wóor du sa mbindaan, du sax mbindaanu jëkkëram bay doon mbindaanu keneen. Wóori princesse la, princesse la. Mos naa ne Wuri sama diggante yow Yàlla sax xajal lu ma ko ci. Je te jure, wallahi mos naa ko wax. Ma ne ko yow jàmm rek ba faw. Bañaa ko ba ne xam.
Kon de Wuuri, xam naa ni lëfu Wuuri bi amul si àdduna. Diallo.
Man du ma suivre vidéo. Man dañ yéen a may rapporté. Man am naa temps di déglu ñu ñàkk fay di ñi man wala di lire commentaire imbécile yi, ay commentaires yu imbécile, ay imbécile yoo xamante ne xamuñu la yi.
Kii moo ne moo jóge Màkka. Kii de moo ne moo jóge Màkka. Kii lu muy wut Màkka? Ngummoɗaa Màkka, ngaraɗa haala haala imbécile, haala deedaɗi, haala kattal ndem. Kii du nit, sincèrement parler. Xam nga luy bew.
Environnement bañaa ba dem ne léegi Wuri bàyyil téléphone nga noppalu nga féex. Yow Yàllaa la may féex. Chambre climatisée, salon climatisé, douche climatisée, waañ climatisé, ngay lekk lu neex. Bu marché neexee xamoo, bu naqaree xamoo, lépp da lay fekk si. Te del ngay sangu, di sport, di def la neex, di happy, di sol, di sumi. Waaw, yow ci àjjana nga nekk. Chaque 3 mois nga dem Makka. Chaque
jour mu ñëw mu dee, mu bàyyi fi climatiseur, bàyyi fi lekk yi, bàyyi fi naan yi, bàyyi fi oto yi, bàyyi fi kii yi, toroxal yaayam ndax kooy wala xaalis.
Ah waaw, jeudi bi lay dem Dubai.
Waaw waaw. Waaw waaw. Maa tey.
Dafa am kër. Moo moom avion yi.
Kenn du madame Diallo. Waaw, man nag mag pour nag vraiment ñëw sama kër moom di noos. Ah, day fekk nga nekk nit.
Non.
Waaw, sama kër moom ñëw fa ba wax dëgg Yàlla nag nga yenu say sër rek ñëw di lekk sama kër di yendu ngay dem ñi lay may paas. Loolu moom ndeyu kenn liggéeyul lu ko fi jar.
Cey Yàlla.
Waaw, ndeyu kenn liggéeyu fi.
Yéen ñii di topp xaalis, jëkkër yi mel ni yee fi des de.
Waaw, su ma amee lu may may sama yaay lay may. Waaw, dégg nga mu baax.
Boo jàppee woon yaayu jàmbur ni sa yaay, doo toroxal yaayu jàmbur. Wuuri moo bëggut boppam, moo gëmut yaayam. Yow toroxaloo sa yaay de, wuuri mooy toroxal yaayam. Wuuree ñàkk jom.
Dégg nga bu baax a baax a baax. Waaw, sama kër moom du noos.
Macha Allah. Le message est passé.
Waaw, man sama jabar, yow sa jabar amoo droit naan kenn du ko gis. Ah,
Bien sûr.
Amoo droit boobu.
Bien sûr.
Jeex na. L'islam loolu la sant sax. L'islam loolu la sant sax, mu def ijaab, kenn du gis kanamam. Loolu la l'islam sant di.
Si tu utilises cette barre de yoga 10 minutes par jour.
D'accord naa ni xaaral ñu doyal. Dinaa leen jël après nag. Après dinaa leen jël. Ndeysaan, aduna du dara. Déglul fii. Wuuri, déglul lu ñuy wax sa yaay fii, déglul.
Da ngeen xamul teraanga nag, moo tax ngeen mel nii. Da ngeen xamul teraanga, xool leen bu baax.
Yaay wuuri, wuuri sax àndul ak moom mais.
Da ngeen xamul teraanga nag, moo tax ngeen mel nii. Da ngeen xamul teraanga, xool leen bu baax, yéen war ngeen.
Min wi nga dugal oto yóbbu fanaani. C'est du jamais vu. Déglul tey.
Ngeen bëgg mu ñëw di na liggéey wala na sàcc seen xaalis leen jox, loolu ngeen bëgg. Da ngeen ñàkk jom, sëy leen te ngeen liggéey, ngeen bàyyi seen caaxaan yi. Ngeen wax ne ba ngeen doom, ba ngeen doom dem na sëy mar mi sax mayu leen ko.
War ci li ngeen nekk, gis nga li ngay dox ak li ngay jëf lépp laa xam. Sama jabar na la wax, yow yaa ma xamut, parce que dangaa dem toog ak samay noon Fuuta, nga foog li ñu la wax ci man lu déggu la. Man du ma sa morom, du ma sax sa moromu jëkkër, du ma sax sa moromu kenn. Yow xamagoo ma, bàyyi leen sama jabar tout tranquille. Lu leer laa lay wax, jubboowuñu. Dem leen ci sëriñ yi, def leen leen neex, mënu leen ma tus tarfati ay na mënu leen ko. Sama jabar mu ngi si jàmm, soxlul seen jàmm. Kii madame Diallo tudd. Yow ku fiir nga. Yow wuuri bu àndee dara ba mu koy liggéey, dafa nekk dara ba mu koy liggéey. Yéen a xam liggéey, yéen a xam lu bon. Désormais bul.
Après nag nga gis ay bandi, après ñooy jóg nag dinaan Kaliphone dafa bañ docteur Diallo. Man bañuma, xam nga lu ma bañ? Reewande gi muy wone.
Boo xoolee Fuuta ba mu daj, ñi gën a pauvre foofu kii si la bokk, amul dara. Ñi am dëgg Fuuta kenn gisu leen. Déglu leen lii, déglu leen lii.
Yaay wuuri wuuri sax àndul ak moom. Maire bu kattal la fal ndeyam la, ñëpp xam nañ ko, wax naa.
Mu ngi saaga ndey yaay wuuri. Wuuri yaa ngi fu ñuy tojee sa subhanallah. Léegi kii moo ne moo dem Makka di saaga ay ndey si dem Makka. Lii la goro mérito. Après léegi ay doomu xaraam ñoo koy def na lii. Wala dem Makka. Boo demee Makka ñëwaat andi woo dara lu dul kaala. Yow ñoom ay sa rasul la ngi ne dañ leen di yóbbu bés bu ne Amérique ak France ak Japon, Dubaï, ay conteneur. Te jëkkër musu leen xas, waxuma la ak saaga. Jigéen yooyu dañ leen a gën. Lan moo tax am jigéen yu gëmut ndeyam seen bopp ci biir Sénégal? Ñàkk fayda bii peeru ñàkk fayda. Amul fu nu waneegum kër ne docteur Diallo moo jëndal wuuri bii kër gi. Ci biir këru docteur Diallo nga nekk. Boo toogee ceeb nga toog ak moom di lekk, kon loo fa gañe? Yóbbu na la Màkka, loo fa am, loo investir? Jëkkër toog di saaga sa ndey. Guddi bi nga ubbi sa bajo bi nga jox ko mu siim. Sa yaay bu xamoon ne boo màggee lii nga koy fay, barki yonent Yàlla Muhammad, mooy maire yi di rey seen doom nii ñu leen di tëj, waruñu leen tëj parce que lii lañ gisoon. Parfois jigéen jur doom def si mbuus sànni, ñu naan bàyyi leen jur di sànni, wala am na ku sànni doomam, parce que lii la gis. Nga jur doom ëmb ko 9 mois, mu nekk bébé bu jigéen, ngay laab di toppatoo ba mu am yenn ati, mu dem wut jëkkër, jëkkër jooju di saaga sa ndey, doom boobu toog di bég di ànd ak.
Ndekki après ñu chargé ko camion ration mu dem.
Te fu mu dal nii jabar jàmbur la takk de. Wuuri bii, wuuri dafa sëy ak beneen waaye sëy boobu tasagul. Tey la lépp di neex, tey laa leen tegal lu bari. Comme docteur Diallo dafa génn nee na wooy day defante, fii la ñuy fekk nag ñu déglu.
Yàq dara. Xam nga loolu yëpp ñun xam nañ ko, mais doom la. Doo mën.
May la ma kii audio yi maire bi, wala ñu bàyyi mu jàll rek, parce que maire bi mbokk wuuri la, da doon wax ci wuuri bonaayu wuuri. Ñu déglu bon, ñu déglu, ñu déglu garaawul. Maire bi si boppam bu nekkee en ligne dina yëg wax.
Xam nga loolu yëpp ñun xam nañ ko, mais doom la, doo mën a yàq dara. Mais sëy boobu ñuy wax saaliwu la nga day loo xam ne man je suis très très mal.
Xaara, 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 may la ma foofu.
Sama cousine la, sama yaay, papaay yaayu wuri moo topp ci sama yaay, ñu bokk ndey ak baay. Sama cousine direct la. Ba pare nag def ma mag kali ba pare di sëy ak sama doomu mag bu ma bokkal ndey ak baay. Xam nga kon c'est la famille. Te loo wax da ngay ñax, mais wuri li ne ci moom dafa bari. Li mu def ci affaire fit rek moo ko ci dugal, fit moo ko dugal, fit. Waaw, docteur Diallo moom man woo na ma fii na ma dinaa la seet sax Maroc, dinaa ñëw ndax buur yi fii la nekkoon ak man, maa ngi Maroc nii. Fii la yow kaa bi Xamoo sax li man li ma ci xam bari na de. Jëkkër ji Saaliwu la tudd, moo jur doomam bi. Loolu ñun xam nañu yàgg na. Sëy ba tasul. Man xam na am naa.
Sëy mayagul Wuri baat. Beneen bi danoo am certificat de mariage. Tribunal tasagul sëy bi. Sëy bu tribunal tasagul nag, jigéen boobu amagoo droit am beneen jëkkër. Waaw wala déet? Yéen ñi xam justice, yéen ñi xam yoon. Sëy bu am certificat de mariage à la mairie, tribunal taxawagul ne sëy bi divorce am na. Ku góor ki am nga droit takki jabar, mais ku jigéen ki amoo droit wut beneen jëkkër fii ak tribunal tasul sëy bi, parce que da ngeen sëy si këyit. Docteur Diallo takku Wuri. Loolu mooy bigamie. Déglu leen. Waaw. Di ngeen déglu de.
Kali. Yow ka bi xamoo sax li man li ma ci xam bari na de. Jëkkër ji Saaliwu la tudd, moo jur doomam bi. Loolu ñun xam nañu yàgg na. Sëy ba tasul. Man xam na am naa ci lu ma leer nañ. Ndax Saaliwu fasewu ko, da ko bàyyi na ko nekkal ci li la neex te loolu yàgg. Mais ndax jëkkëram moo feebar mu dem. Wuri moom la àndaloon dem Fuuta. Yaa ngi may dégg. Mais àqu ndeyam ji moo ko jàpp. Bëgg abandonné ndeyam ndax docteur Diallo, ndax ay xaalis ak ay am-am, moom moo doy waar. Wuri àqu ndeyam moo ko jàpp. Su dëppul leneen dana génn lu raw lii. Lu leer laa la wax tey. Dégg nga ne mère aji waxoon na ko. Lii dama ko teg. Am na benn faram bu mu doon génnal ay at ci booba mi ci buum gi. Kooku lu
Benn waaye moo ma contacté, daa di ma ne Wuri sëyam tasul. Ma jël audio bi yónnee maire bi, maire bi nee na kii dama koy foog benn faram bu mu doon. Docteur Diallo an ko caga ndesɗa mo ngannduɗaa kottal mo ko tottiri, ala mo tottirani. A yoɓat tan kowa. Léegi kooku ngay tool di sonal nit ñi, sama jabar, sama jabar, sama jabar. Kooku bu desoon si jabar ma dagg sama kooy bi. Ko ndeɗagu jogiɗa, barki joomam. Hay dara ala. Ko bandiraɓe mo haali de. O wi o ko copain Wuuri mo ngannduɗaa nde Wuuri resa nde, on howanno Wuuri, ko on haalat ɗo. Keɗo de. Sey.
Lii dama ko teg, am na benn faram bu mu doon génnal ay at ci booba mi ci buum gi. Kooku lu ne defal na ko ci at. Lii dama ko teg, am na benn faram bu mu doon génnal ay at ci booba mi ci buum gi. Kooku lu ne defal na ko ci at. Man pour man moo woote nii, ndax moom tamit dama ko teg, am na benn faram bu mu doon génnal ay at ci booba mi ci buum gi. Kooku lu ne defal na ko ci at. Man pour man moo woote nii, ndax moom tamit bi muy ngoroo ak moom xam na ne Wuri am na jëkkër avant docteur Diallo. Moom moo la yónnee message bi.
Sëñ Saaliwu la tudd. Sëñ Saaliwu la tudd. Sëñ Saaliwu moo ko takkoon, am ak moom benn doom, Mbuur. Mbuur la jëkkër ji dëkkoon. Ah, sëñ Saaliwu de la tudd. Wuri kay moom dafa doy waar rek, bu moytuwul léppam dina feeñ. Parce que moom dafa woon yaayam ginnaaw. Yow loo mën a waxee sama jëkkër, man xam naa, sama jëkkër xam na.
Docteur xam na, man xam naa, sama yaay xam na. Ah, dama ko yóbbu ravitaillement di ko fayal 30,000 kër, day fen. Yaay ma nga ne la ca kër ga di taxawaalu, dafa mën a duwul xale bi. Yaay ma nga sa kër ga, Ami Fay fi nu dëkkoon moom ak Ami Fay, Ami Fay ngi Dakar, moom jóge na fa, ma nga ca kër ga ca yaayam toog. Ah, Soda Cuun yoru dara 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 dara. Soda Cuun nag mën a yem, doomam day fen ba rimbo ay fenam. Sama yaay nee ko juróotuma, na ma bàyyi, bëgguma ko, du ma ñëw ci moom, duma ko seet. Même bu ma jógee woon fii, bu ma jógee di ko seet si oto bi ma dugg, Yàlla na këpp, loolu la doon baax. Maam jaare ña dugg di kaas, ma woo ko direct direct ne ko yow li ngay wax lu mu doon, moom moo ma ko nettali. Ndekete ma ne ko nag soo leen yóbboo ngeen déglu wuri, gis nga bu jëlee nii, bu ko jëkkër ji génnee ba mu wax, jëkkëram lay faral, te li ma wax dara dañu ci affaire am la. Yaayam moom kenn xasu ko parce que jur na leen fi mu leen war a jure. Yow xam nga waa kër Ablaye, sunu famille bi ñun dañuy muñ la ñu xam.
Tey xaaral ma xool fii audio bi ndax jëkkër wuuri bi fii lay waxee, may leen ma tuuti.
Maa ngi déglu sa message, yaa ngi may laaj ndax.
Non, du bii.
Mbokk wala ay mbokki Saliou toog ñu ne may nañ ko baat. Saliou dafa nekk koo xam ne suma xarit la. Ñoo màggandoo. Bi muy takk Wuri, sama kër la ko gisee takk ko. Wuri nekk xale bu ndaw di ñëw vacances sama kër. Parcelles Assainies unité 24. Je te donne des choses explosives. Yaayam du gor, ay matérialiste lañ. Docteur Diallo nag, xaw ma Wuri dafa feebaroon dem fa di faju comme yooyu muy def. Bu gisee jigéen nangam ak nangam mooy yooyu ñu koy seedeel. Nee naa ko nag démb woo naa Wuri Faye, je vais te transférer un vocal. Parce que man du ma waxantu, musuma dugg ci ay réseaux sociaux. Tamit li ma lay wax ni explosif la, bis boo ko nee Wuri Faye comme naa nga ne ko jot naa explosif, tas nga sa sëy, mayoon nañ la baat ndax ay seede dañu toog wala. Parce que lii tamit lu garaaw la. Booy bi certificat de mariage la yor, te booy bi nee naa ko demal nga porter plainte docteur Diallo. Booy bi teranga bu mu am, Wuri Fay ak waa këram la ko jox. Mais bu booy bi ñaaxee, Wuri dem bàyyi ko, di dem ay Maroc, di ko fi bàyyi, di ko bàyyi ak doom ji. Yaay ji mi ngi dugg ci laay fi naan moo yor doomu Wuri, mais day fen. Xoolal loolu ñu lay manipuler yow. Day fen. Xale bi mi ngi tudd Mame Biram Diouf.
Mooy doom ji.
Ne ko yow sooda yow kan, ndax xale bi ci yow la nekk wala ci papaam la nekk? Mais ñi ñoo mën a fen. Man dama tiit ba may déglu sa live, parce que man du ma dugg ci réseaux sociaux di wax.
Non, cas bi c'est compliqué. Non, saraf ndem Sénégal lañu ko jaay rek. Xaaral ñu ñëwaat si yeneen.
Karim Ngom, arrêté menace. Wax dëgg Yàlla, lii nga may.
Wuuri mooy wax fii, wuuree wax fii. Waa ji daf ko woo, wuuri naan ko yaa ngi may menacé. Déglul wuuri, ñàkk jom ci jigéen.
Karim Ngom, arrêté menace. Wax dëgg Yàlla, lii nga may wax nii sekkuma ko ak yow. Yaa ngi dégg, man dama nekk di liggéey, amaguma jot pour répondre. Su ma amee jot dinaa la répondre, te bu ma lay boo may woo, danga may woo ndànk. Yaa ngi dégg, wax ak man ndànk. Amul ay wax yoo fi nekk di ma yuuxu wala ngay wax sa wax yi. Li ngay wax lépp mën naa si tontu benn par benn. Arrête de me menacer. Li ngay def nii tiitalu ma tax.
Wuuri.
Bul jéem a indi ay bandi bandi lu Wuri.
Nit boo tooñee da ngay xam ne da nga tooñ, boo nekkul ci dëgg da ngay xam ne nekkoo ci dëgg. Fii kenn woowu la di la menacer. Yii ngay def nii du sa arrangé naan ay nangam, ay yi yëngu la ak ay nangam. Bis bu procédure bi tàmbalee nga xam ne yëngal na la, dara jaru ko. Dara jaru ko.
Photo Wuri, xaara, demoon na màkk nii, photo ma ngi fi, mais xaara nañu déglu lii moom solo. Léegi ñu déglu fii jëkkër Wuri ba woote appel ak waa ji doon wax. Écoutez attentivement, tapote leen live bi nag.
Li ma la waaw, bokk na ci man sama kër la takk, man rakkam laa naroon takk moom kii. Man sama soxna këram la doon jóge, moom soxnaam sama kër la jóge, mais Yàlla def mu dal ci Wuri Fay. Live bi nag déglu nañ ko, mu am ay fen yu doy waar. Maire bi di fen, Wuri di fen. Kii moo takk Wuri Fay, jël léppam, bu alal bu mu mënti am ci àddunaam, Wuri Fay la ko jox ak ay mbokkam. Bu eggee ci niveau bii tey, Wuri Fay moo ko tardé. États-Unis bii ma nekk ñoo naroon ànd, Wuree ko tardé.
Dëgg la de, ñu jëlandoo suñuy visa de.
Visa yëpp ñoo narandoo ñëwandoo, lépp Wuri moo ko tardé.
Ndax Wuri de, dëgg Yàlla.
Comprendre nga, mu bëgg ko lu nekk nag mu dégg ko. Man mii des fois dama daan sax jàppante ak moom, parce que man dañ may woo ne ma Wuri Fay nanga moo ne ko Saliou, mu ne ma si booy.
Kon ba Saliou demee ardo, Wuri di commencé di wuti yeneen far, di dund happiness am. Si la Wuri commencé jëlee feebar ak Saliou mu ngi commencé dal Wuri. Si la yaayu Wuri jëlee Wuri yóbbu si docteur Diallo ne da koy faj parce que doomam daf feebar. Foofu la mbir mi doore, le karma. Wuuree ngi noonu. Wuri daal mooy Baltazar bu jigéen bu Sénégal. Moo tax góor ñi ñu ngi dund dee de. Lii ku la ko def rey na la. Cey déglul.
Lañ ma ne que Wuri dafa am beneen borom kër. Parce que nit moom boo takkee jabar nga am certificat de mariage, lu yoon wax rek mooy fii ak tribunal attewul ne sëy bi tas na, loolu moom ba léegi sa soxna la. Ak lu ñu ñàkk-ñàkk jàng, loolu la yoon wax. Léegi nag man dama xamul Wuri yow kañ nga ko takkoon ak tey xëy na nga nekk sa kër mu nekk këram, depuis kañ nga gëj a gis ak moom ak yooyu, comme ça ñu waxtaanee xool nu ñu organiser live bi rek, parce que tamit sénégalais bu ñu yégee li gars yi xam naa dinañ la soutenir, parce que tamit sénégalais bëggul injustice.
Waaw.
Waaw, waaw, xëy na bu dee mën nga ma kii rek ñu xam.
Ñu déglu jëkkër Wuri.
Sutura quoi, comprendre nga. Dama am doom. Dañoo am doom, am na 11 ans. Voilà, léegi nag xam nga sama te dama am ay kilifa, ay waajur tamit ñu am lu ñu ma wax.
Da nga tooy waxal ah.
Maanaam ne jox ma ndigal que ni naa ko ndigal ji.
Gis nga.
Ci suuf ko mu jëm kaw.
Suuf yow ñu ngi taayam
Jaar fi war a jaar ci yoon, dem gis sama avocat, wax ak moom, mu lijjanti ko. Comprendre nga?
Yow ñu ngi.
Waaw ci.
Yow ñu ngi jàpp sa jabar fee di time, nga toog fii daal ay yoon ak yi kenn xamul, doo ñëw leeral carte gi mu leer. Génn ci li nga ne yow it ah. Après bu yoon def liggéeyam, yoon def liggéeyam.
Maanaam lu ñu yoon may ñu jël. Moom loolu la ma wax, sama papa moom wax loolu quoi.
Léegi yow da nga ko may baat wala da ngeen jote woon rek nga dem mu toog toog wala lan mooy problème bi tamit ba jékki-jékki?
Non, maanaam moom daf ma doon ñaan baat.
Waaw.
Comprendre nga? Bi may ñaan baat nag man.
Après ma moo ci suuf moo tax yaay ji moo ma ne wuri nee na daf lañ ñaan.
Salif day yokk quoi.
Teguñu ko de.
Maanaam yow mu mosoo ko may baat, mus baat musuta am, seede yi musuñu toog ñu ne tas nañ sëy bi, may nga ko baat, musuta am.
Allo, waaw. Ba tey ma ne ko ba tey baat ñaan baat ba tey baatu may naa la baat ba léegi moom dégg ko surtout man.
Dégg ngeen?
Mosoo ko
Comprendre.
Jëkkër bi nee na musu ko may baat. Am nañu certificat de mariage, am livret de famille, tribunal tasagu ko. Waa léegi pour man loolu jabaram la ba léegi, sincèrement parler, yéen ñi di seetaan yoon.
Ma ne ko nag sëy nag ñaar a koy def, kenn bu kenn ki bu bëggatulee ne bëggatul rek, loolu dootul neex. Lu ma ci mënti def it du ma ci am lu baax quoi, comprendre nga? Waaw, léegi mu ne ma waaw, comme demee na noonu nag, léegi certificat de mariage bi ma bëgg ñu dem di def divorce bi, comprendre nga? Ñu wax ma loolu, man na leen waaw d'accord, man dinaa ñëw ñu def ko. Léegi après jour bi ma waree kii, ñu woo ma, fekk maa ngi woon Dakar quoi. Waaw, man ne leen actuellement maa ngi Dakar comme ni ma doon liggéey, su ma amee su ma paree après dinaa ñëw. Yaa ngi dégg? Fekk boobu maye nañ ko sax ba pare ñoom, fekk ne boobu ñoom maye nañ. Après laa ko après ci laa koy doog a xam quoi.
Fekk may nañ ko kan, docteur Diallo bi wala keneen?
Fekk non, docteur Diallo bi.
Sëykat yi, l'islam buy takk sëy, say mbokk dañuy ñëw ñu toog ci jàkka ja xutba. Alors bu ñuy tas sëy, mbokk day toog, nijaayu xale toog, wala papaay xale toog, wala nijaayu Saliou toog, wala papaay, ñu ne kat maye tas nañ sëy bi, Saliou may naa ko baat, fase naa ko wala nangam. Amul kilifa yu mës a toog. Am koy takk daf ko xutba ci dëgg. Donc loolu yëpp musul am. Sooda moo koy woo, maye nañ ko ci docteur Diallo. Léegi ñoom Sooda moo koy talonné comme niñ ko def rek di ko napp, xam nañ ne booy bi il est calme. Saliou defeel nii, Saliou nii muy mu topp leen ci loolu, rus leen. Moom du moom dafa am kersa ci doomu aadama. Noonu la demee, musul taxaw may ko baat. Te Soda wax na la ko kali, nee na la yu wuri mi ngi ci sëy, nit ñu ko may baat. Moom ñoom confirmé nañ loolu.
Xam nañ ne loolu noonu ñoom xam nañ ne loolu du tax.
Boo mayul baat am na lu ñuy naan xaw ma bu la delloon cangi mu summee kooku xaw muy kenn xamut, mais bon.
Yooyu yëpp deful ci dara.
Yooyu yëpp amul, yooyu yëpp amul.
Delloowu la càng, deful dara.
Yow ma tan defuma dara.
Ah.
Li ma ko def ci àdduna xaw ma nu mu toll.
Loolu de sa soxna la moom.
Ah waaw.
Waaw.
Ci mooy gu metti la nekk moom docteur Diallo.
Waaw, dañoo am këyit, man ak moom këyit bi dafa am mariage quoi, dafa am certificat de mariage.
Non, boo amee certificat mariage kay moom lépp lu am certificat de mariage loolu pour sëy ba tas, loolu tribunal rek ko mën a tas si lu yoon
Tribunal moo ko mun tas. Moom avant moo dem di dem day sëyaat. Dañoo waroon dem.
Waroon na xaar ba tribunal parce que yow yoon mën na ko dal moom jigéen bi parce que dafa def xaw ma combinage lañ ko tuddee xaw ma nan.
Waaw ko.
Waa ji daf ko ne dinañ dem ak yow yoon, mu ne waa nañ ci dem, di nga xam ne maay madame Diallo. Ah.
Waaw, di nga xam ni nag man maay madame Diallo, nañ ci dem.
Ah, ñu déglu.
Ba ma nga ni alal laa ko toppee, lan mooy alal ak fii ban alal laa gisoon Ci moom ba ma koy xam amul dara. Bañ na ko ba warugar sax joxuma ko. Wala yéen da ngeen a fàtte fii, fàtte xaju fi de, fàtte xaju fi. Waaw, lu metti ba ma koy dund boobu yaa ngi toog sa kër ak sa jabar. Yow nga ni nitu intérêt. Xanaa yaay nitu intérêt bi yow.
Wuuree wax fii kon moom mu ngi dëggal ne am na jëkkër, mais mu ngi naan jëkkër ji jox ko woon sax wargal. Kon xam ngeen ne juuri mu ngi reconnaître jëkkër be ba am nañ doom. Écoutez.
Karim Ngom amoon jot dem pour wax ak yow. Nga ni yaa porté combat bi noonu.
Wuuree wax.
Waa acca kon nañ ci dem. Nañ dem ci combat bi dina neex. Voilà, man ragaluma la, mënoo maa menacé, doyoo ma exemple, mënoo ma xas, déggoo ma de, mënoo yàq sama der. Au contraire, yow la sa der di yàqu. Yow moom yow la sa der di yàqu. Li nga sommi nag du nee nga yaa ngi si biir. Acca nañ dem, man faalewuma la, ragaluma la, lijjantiwuma, awma dara lu may wax ak yow, sekkuma ak yow sax wax, bañ naa ko ba awma woon sax sa numéro. Yow nga ni xarit nga, xarit dina mel ni yéen. Yéen bi may dund lu metti foo leen nekkoon? Ngeen ay xaritam.
Kon daa mel ni yaay wuuri mooy wax fii, ñu déglu yaay wuuri.
Mais fii ci sama xaalis di dem ci ay sëriñ di ko ñaan pour digganteem ak Wuri, Yàlla rek taxal ko, laaj ko ko. Soo ko ko laajee dina la ko wax. Laaj ko ko, soo ko ko laajee dina la ko wax. Kon man bañu ma Saaliwu, man bañu ma Saaliwu. Saaliwu toppewuñ ko alal, alal taxul ñu dem ci Ablaye Diallo, mais ndax alal fëkkuñu nag, alal fëkkuñu de. Barke Muhammad Rasulullah, alal fëkkuñu. Waaw, xaj na duma ko jot, su ma ko woowee duma ko jot. Wuri bi ma ko gëjee gis ak léegi, léegi moom mat na at gisuma sama doom, dégguma sama doom. Barki démb boo njaay sama doom ju góor dee am 25 at dee, takk jabar am ak moom 6 mois. Xale bi ëmb nii gisul doomam ji dee wan ma ginnaaw, may jooy sama jooy yi noppeegu ma. Ablaye Diallo ñu tegaat ma lii, dangaa defa ni lii daf ñoo neex. Xam nga lan la? Nanu ko rafetal, nanu ko rafetal, ndax digganteem ak Saaliwu bu jeexul Yàlla mën na leen a boolewaat.
Ah, bañul wuuri te ngeen jàpp ne docteur Diallo mooy jëkkëru wuuri. Léegi sëy bi ngeen bëgg defaraat diggante wuuri ak Saliou, dégg docteur Diallo tamit perte. Waa lii mbaa jàmm.
Nii gisul doomam ji dee wan ma ginnaaw, may jooy sama jooy yi noppeegu ma. Ablaye Diallo ñu tegaat ma lii, dangaa defa ni lii daf ñoo neex. Xam nga lan la? Nanu ko rafetal, nanu ko rafetal, ndax digganteem ak Saaliwu bu jeexul Yàlla mën na leen a boolewaat. Wuri bañul Saaliwu, Saaliwu bañul wuri. Xañ Na lii nag ndogal bu ñëw ci moom la ak nattu. Ndogal bu ñëw ci moom la ak nattu. Man sama doom ji duma ko sikk, duma ko xas, duma ko dinaa la yónnee audio bi mu ni ma man mii di ndeyam ji bana ma àddina ak alaxira naa ko bàyyi ak jëkkëram. Waaw, kooku dafa ànd ak sagoom, kooku àndul ak sagoom, kooku àndul ak sagoom. Fekkee nag da ngaa ànd ak Saliou ni da ngay tëj Wuri, Yàlla baax na, ñu jël lépp delloo ko sunu borom. Ñu jël lépp delloo ko suñu borom. Waaye soo tëjee Wuri, tëj nga maam Xaadim mii sax it judde. Boo tëjee Wuri, tëj nga Ayda Njaay. Boo tëjee Wuri, tëj nga.
Yaay Wuri mooy wax foofu.
Karim moom Saliou pour mu jël oto di ko jëndal Wuri, di ko ko jox ak di ko ubbil ay salon pour mu liggéey, du jabaram la wa.
Ndeysaan, Saliou daan na jëndal Wuri oto, ubbil Wuri ngandi salon de coiffure. Nee naa leen Saliou alal la amoon, waaye Saliou fu mu ne ni café Touba mënu ko jënd. Ay sëñ Saliou, cey Yàlla, trahir nañ ko de jigéen.
Waa Saliou, Karim moom Saliou pour mu jël oto di ko jëndal Wuri, di ko ko jox ak di ko ubbil ay salon pour mu liggéey, du jabaram la. Waa loolu est-ce que daa jom Wuri? Loolu Wuri mënu ko am ci jëkkëram. Loolu lan la? Ko am sa jabar doo ko defal. Ko am sa jabar boo amee danga koy defal. Man néew ma la defal ko dara de, man néew ma la Saliou defalu ko dara, waxuma la ko de. Saliou li mu doon am mi ngi koy bokk ak Wuri, néew ma la defalu ko dara, waxuma la lool de, da ko doon def.
Ñu teg professeur, xaw ma docteur. Maire bi mu ngi confirmer que Saliou mi nekkoon jëkkëru Wuri mu ngi doon defaral Wuri. Nee na moo jël Wuri ba muy nekk ndaw, xamal ko góor. Kon jëkkër la, ñu am doom. Mais kooku faseegul ci côté l'islam. Tribunal yi tasul sëy bi ndax sëy bi dafa am certificat de mariage. Waa léegi est-ce que góor am na droit takk jabar jigéen boobu? Xëy na yéen juristes yi ëpp ngeen mas xam-xam, ñu déglu.
Sa jabar bu la neexee sax nga may ko milliard. Boo amee milliard jox ko, boo amee téeméeri kër may ko sa jabar. Néew ma defalu ko de, defal na ko. Saliou daa defal Wuri, mais dama ni la daana toog du am ñu koy defal ñu nit. Wuri day da ko doon defal, Wuri daan liggéey xaalisam di ko jox Saliou bu amee problème. Yow waxtaanal ak Saliou ah, te mu wax la dëgg te bañ laa nëbb. Nan la wax li fi.
D'accord. Yooyu yëpp, mais ku ñu mayul baat, mais Saliou musu ko may baat. Saliou musu ko may baat, musul taxaw may Wuri Fay baat, musuñu taxaw tribunal tas seenub sëy, musuta am. Docteur Diallo nag jabaru jàmbur boobu mu takk di jaay ne moom mooy docteur Diallo, lu ko neex wax fii lañ koy.
Allah mi ko bañ.
Kii di jooy ni moom daa mel ni aawa docteur Diallo bi la. Am na ku ma yónnee audio bi, nee na aawa bi moom day suuf.
Ko haɗi kam woppi.
Kii.
En pulaar la, dinañ si ñëwaat. Ki aaw bi mooy jooy fii. Waaw, kii du Wuri. Ñu déglu li.
Téléphone man da damaa xaw a ragal nag, moo tax damaa xaw a ragal trop trop trop. Mais damaa am lu ma xam ci moom nag lu bari.
Ci moom docteur Diallo. Ñu déglu témoignage bi.
Ma bëggoon cee wax li nga xam ne moom laa xam ci moom muy dëgg te Yàlla rek tax, ndax man kenn tooyalul sama ceeb, man li may jëriñ maa koy liggéey. Waaye nag dama xaw a ragal ay mbiri internet te moom moomu dafa xaw a doy waar.
Bul ragal, bul ko ragal.
Nga boo amee noo mel ba pare mystique ay xaw a yéeme.
Bu leen ragal loolu, bu leen ragal mystique. Bu doon loolu mu dal ma, bu leen ragal loolu, bu leen ragal loolu.
Xolam nag dara nekku si. Wallaay lanci barki Seex Muhammad al Fadal, dara nekkul si xolam, du jàpp dara.
Moom docteur Diallo.
Waaye nit kuy toroxal doomu aadama la. Day toroxal nit, day toroxal nit comme kuy toroxal xaj. Day yuuxu nit ñi, di leen manipuler, di leen wax wax ju bon. Nawloowul kenn ku Yàlla sàkk. Moom docteur Diallo moom nawloowul kenn, deful kenn nawle, respecté wul benn doomu aadama. Boppam kese la bëgg, kese, bëggul keneen. Jabaram jooju di Aysa ci souffrance lay dund. Man maa la wax lii, te soo ma laajee dinaa la wax li ma ci xam, ndax am na lu ma ci xam lu bari. Wallaay am na lu ma ci xam lu bari, te su ma sañoon sax li ma la wax nii jarul mu dugg si site bi, mais dama laa am lu ma lay leeral ndax yow xamoo ko. Kon dafa jot ñi ko xam ñu taxaw leeral li ñu xam ci moom. Wax taxaw wax ne mooy kii, wan àdduna bi moom mooy kan. Affaire caaxaan yooyu ñuy wax si moom nag xaw ma ko ci moom, ndax man Yàlla rek moo ma tiim, xaw ma tey la, xaw ma suba la. Duma ko waxal lenn loo xam ne xaw ma ko ci moom, waaye am na lu ma xam ci moom. Du jàpp dara, xol bi dara nekku si, mais du nit ku baax, dafa bon. Man maa ko wax. Day toroxal doomu aadama, te doomu aadama képp ku ko bëgg a taxaw toroxal ko, donte sax mënoo koo toroxal, doo nit ku baax. Doomam jooju di Tiijaan, su dawalee oto da koo luye. Baayam li mu yor ci oto dawalu ci benn. Docteur Diallo lépp lu muy def ngistal la koy defee.
Ok, ñu jàll.
Gis nga bi mu amee ak moom doom ci Fallou moom, sëñ Fallou moom ay sa yor. Keroog la docteur mu jee xam ne Aysa di woddoo ba fii mu toll nii. Nangootul la jege Aysa. Aysa dafa nekk rek ngir doomam. Di nit ku baax, di nit ku mën a muñ nag, ku nangoo sëy, waaye amul jëkkër ju baax. Amul jëkkër ju baax. Aysa mënatul a dem sax si ay mbokkam.
Bone waɗi de, bone waɗi koy.
Gis nga loolu kooku wax noonu, meer boobu daa mën a wax rek, waaye ay mbokki Aysa ñoo gën a am lu leen naqari ka meer boobu. Papay Aysa moo gën a am lu ko naqari ka meer boobu. Keroog bi Aysa meree dem seen kër, keroog bi Aysa di dem seen kër, docteur daa wax rakkam joué yi Fallou de joué ay joué laa la, ay oto yu muy joué ak yooyu, bu fa wax rakk ji na denc bagage yi bu ko Aysa yóbbu.
Jàll en 2020 dama aleykum.
Beneen témoignage, témoignage yi dañoo bari de, ñu déglu bi.
Fon na nga def, ça va, yaa ngi si jàmm? Dama bëggoon wax si docteur Diallo. Man docteur Diallo en 2020.
Ñëwal, ñëwal, ñu ngi lay déglu, ñëwal.
Dama amoon arthrose ak feebar bu métti ay tànk daal. Léegi ma faju hôpital ba sonn, ñu ne ma arthrose du wér. Léegi ma dégg ko ci réseaux sociaux yi, ma dem seeti ko. Bi ma demee mu laaj ma 130 000, ñetti 40 000 quoi. Chaque mois da ngay ñëw joxe 40 000 mu jox la. Mais ñàkk na kerso, ñàkk kerso goo xam ne ba pare bëri na tiitër. Man première bi ma ñëwee, garab bi jox na ma, naan naa, wéru ma. Deuxième mois bi ma ñëw mu jox ma, wéru ma. Deuxième mois bi nag si la commencé nag doon waxtaan nag man tuuti, mais di vanté wu am naa 47 milliards, damaa bëgg tabax pont boo xamante ne Dakar Gorée lay doon, parce que man j'ai des milliards. Ma ne ko ah docteur, bu dee am nga 47 milliards, dama may 20 millions ma jënd kër tabax ko maag sama njaboot, sama jëkkër dafa gaañu. Mu ne ma ah waa kon yow sa jëkkër dafa gaañu, kon kaay ma takk la. Ma ne ko non, man docteur maa la mag, parce que man en 2020 j'avais 50 ans. Mu ne ma ah yow sax danga maa nuroo jigéen bu tooy, yow xam naa moom ku la laay danga laal dangaa tooy xepp. Ma ne ko ah docteur, man de am naa doom bu am bu juddu 2000, kon 2000 ak léegi xale bi war naa.
Ah waay docteur nag génnal si lu nga ne, yow patient yi daal nii la. Moom ban docteur la sax, en séance de urologie wala de De cathologie. Docteur daal xam naa ni moom est-ce que du en séance de cathologie la am. Docteur daal xam naa ni yow malade bu ñëw nga bëgg ko catalogue. Ah waaye docteur génnal ci li nga ne. Bonne fettin avec ça makka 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 makka. Makka dem ñëwaat malade bu ñëw nga bëgg ko wax ko ay affaire de takk, affaire de kat, affaire de ay yow docteur génnal ci li nga ne. Ah.
Sama njaboot, sama jëkkër dafa gaañu. Mu ne ma ah waa kon yow sa jëkkër dafa gaañu, kon kaay ma takk la. Ma ne ko non, man docteur maa la mag, parce que man en 2020 j'avais 50 ans. Mu ne ma ah yow sax danga maa nuroo jigéen bu tooy, yow xam naa moom ku la laay danga laal dangaa tooy xeet. Ma ne ko ah docteur, man de am naa doom bu am bu juddu 2000, kon 2000 ak léegi xale bi war naa am 20 ans. Sama doom buñ ne ko jëkkër a ngi nii, mu ne dooma ne kon man weesu naa fi may caaxaane. Vous tu comprends? Léegi ma dem ma ñëw ñibbi. Troisièmement ba ñëw fekk fa benn xale bu jigéen bu am 17 ans, mu ne xale bi dafa dofoon, mu faj ko wér ko takk ko. Te xale boobu mu takk nag en 2020, xale bi ci benn néeg rek lay nekk. Am na benn jànk bi togg si biir, mais jànk bi ni muy togg day xeeñ, mais du ñu nekk foofu di fa faju kenn du ko ñam. Xale bu nekk xale bu sew bu tuuti. Moom daal moom ma wax lii ci gémmiñam en 2020. Waaw, mu ne dañ ko fi indi woon ñu koy faj, moom mu faj ko ba mu wér takk ko. Lii ñuy wax lépp man gis naa ko fa. Ku ko woo téléphone di ko laaj garab bi lu ñu koy jëlee da lay toroxal. Moom neen du expliquer kenn deux fois notice garab, benn yoon la la koy wax pare na. Léegi nag soit yaay perte wala yaa xam. Ma faju fa nag 3 mois mu nekk lekk sama ñetti 40 000 francs ba tey maa ngi nii wéruma fenn, au contraire tànk yi sax daa gën a métti, arthrose bi gën a.
Dëgg la, dëgg la Karim, sama rakk dafa am benn waay waxtaanal. Léegi bi mu waxtaanee moom mu ni ko da ngeen di xool nu ngeen ko dem waxtaanee, ngeen dem xool nu ngeen di def, ngeen bana dem ci yoon, parce que tamit bu ngeen demee wuri mën nañ ko ci indil problème, mën nañ ko jàpp, mën nañ ko jàpp.
Kii daa mel ni yaay wuuri mooy bisabli laa fii ba léegi pour ñu bañ a plainte wuuri si bigami bi. Daa mel ni de waaw yaay wuuri.
Dëgg la, dëgg la Karim, sama rakk dafa am benn waay waxtaanal. Léegi bi mu waxtaanee moom mu ni ko da ngeen di xool nu ngeen ko dem waxtaanee ngeen.
Docteur catalogue.
Dem xool nu ngeen di def, ngeen bana dem ci yoon, parce que tamit bu ngeen demee wuri mën nañ ko ci indil problème, mën nañ ko jàpp, mën nañ ko jàpp. Te moom doonu ci dara, feebar na daal mu di ko faj, ñëw détourné ko. Sama rakk bi bi muy ñëw di waxtaan ak moom, woowul sama mag, woowul sama rakk, amul benn témoin bu docteur Diallo àndal pour bi muy takk wuri, amul. Bi muy ñëw daal jaxase nañu daal, ñun ñëpp jaxasoo. Ñëw na daal nuyoo benn bis bi ma ko njëkk a gis ci àddina, mu fëgg jël bi mu nee cëpp toog ci fauteuil bi, lem ay tànkam, sëgg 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 lu ma 30 minutes ne xinnet. Ñun ñëpp su man mi toog nii jàkkaarloo moom, sama fit bi dañuy rëf. Bi mu defee loolu ba pare ci la siggi daal ni 1 million ngi nii, may naa ko wuri, bàyyi naa fi sama can, su ma amee jabar bu mun ma ko mayee am naa jabar, bu ma ko mayul am naa jabar. Ci la ñëwee, ci la sama rakk bi ñëw ni ko soo ma ko ñaanee dinaa la ko may, boo ma ko ñaanee ma may la ko.
Ay sëyub Sénégal, Sénégal ma am na diine.
Sama rakk bi moom ko ko wax. Ñun ay jigéen lañu ba tey kenn waxu ci, ay jigéen lañu waxuñu. Suba nii yónnee na ma ay audio di ma xas. Nee na ma da ngeen a walaakaana, ay géwél ngeen, amoo leen dara, amoo leen dara, amoo dara, da ngeen a walaakaana. Lu ne daal la ma wax ci suba gi, envoyé na ma message di ma xas. Maa ngi woo Saliou, jotuma ko. Su fekkee jot nga ko, nee ko na ma wuyu, parce que maa ngi nii ci wetu ci Ablaye, ci kii toog kii sëñ bi, sëñ Ablaye Gaye, maa ngi.
Yaay wuuri wuuri sax àndul ak moom. Maire bu kattal la fal ndeyam la, ñëpp xam nañ ko, wax naa ko ci.
Ay docteur Diallo woppu jartode ma ɗe annen ka ceernajo annen ceernajo ƴettotako ah wuuri ngay sëy si kër gi ñuy saaga nii sa yaay nii di naan sa yaay ay ay.
Yaay wuuri wuuri sax àndul ak moom. Maire bu kattal la fal ndeyam la, ñëpp xam nañ ko, wax naa ko ci YouTube bi, nee naa ko man maa ko ne.
Joni onon haalpulareɓe après mbiyon o woni exemple Fouta, o woni neɗɗo moƴƴuɗo Fouta, patati patata. On gona yimɓe.
Janngo noon laawo ɗon on nen gooto fof waɗa live aji makko 20 personnes, 30 personnes. Kaliphone yiɗa docteur Diallo kat. Ala min ko penali, mi yalta e penali, ko ɗum tan. Yalta e penali. Ɗum wona laawol. Onon koye mon onon nganndi. So neɗɗo dañi kaalis mum walla no woni neɗɗo diiniyanko, wona ɗi ka haalaji fadde makko. Un exemple, wayata no docteur Diallo wayni. Vraiment. C'est inadmissible. Vraiment.
Yaay Wuuri, Wuuri sax àndul ak moom. Maire bu kattal la fal ndeyam la, ñëpp xam nañ ko, wax naa ko ci YouTube bi, nee naa ko man maa ko ne va te faire foutre. Maire boo xam ne yóbbu nga ko mag, elle n'est pas reconnaissante. Sa doom sëy même pas.
Ɓe mbi kam wiyeteeɗo Dija.
Déglul fii tamit, benn xale bu jigéen moo ñëw doon kalaame docteur Diallo ne dafa newoon daf koy faj mu lekk xaalisam. Déglu leen docteur Diallo lu mu ko tontu si pulaar, après ma trahir leen.
Ɓe mbi
Déglu leen fii.
Ɓe mbi kam wiyeteeɗo Dija Diom. Ɓe mbi kam mbiɗa waɗima arnaque 4000 dollars. Mbiɗa mi annda holɗum tu es victime de docteur Diallo. Nde jong jongnajo mo ngandumi taw ko debbo. Mbiɗo mi anndani Angola wonno ko caga gooto, caga, caga gooto de gimmiroɗo Angola ne ari ko hoowete. Eyyi, ɗum kam vidéo ji mum ɗo hoowete nan ɗo e am.
Dégg ngeen? Docteur Diallo, benn xale bu jigéen contacté na ma. Xale bu jigéen bi nee na docteur Diallo dafa lekk 4000 dollars am parce que daf ko waxoon daf koy faj. Xale bu jigéen bi nag dafa njëkk contacté benn nit docteur Diallo. Docteur Diallo ne kooku de ab caga la, dama ko doon laal rek, dama ko doon laal di ko katt rek, di ko katt rek. Loolu lay wax nii si pulaar. Nee na ay vidéo mu ngi si téléphone am, ay taatu nee na mag lépp. Léegi kooku mooy exemple docteur Diallo bi. So waɗino ɗum yummiraaɗo moɗon, onon ɓelto, onon wiiɗo o pare on keɗoɗe, keɗoɗe. Janngo a dañon ko kaalɗon onon reedaɓe. So wino ɗum yummon, welata on. Janngo daroɗon on mbiya, wayi Kaliphone ko gaño. Mi añaani docteur Diallo, ko no wayni ɗum gañmi. Ɗum yaade Makka, yaade Matam ɓuri ɗum. Allah jaɓata ɗi makkaaji. Neɗɗo saɗa yaha Makka, saɗa yaltina hunuko ma, a yaltinat ko ngannduɗaa koko feewi. Saɗa haalda yimɓe, anndat no kaalduɗaa yimɓe. Kono aɗa haala di deeɗaɗi, paraɗa mbiya aɗa yaha Makka. On Makka njaha Wuro Sogi ɗi ɓuri ɗum. Allah nanti. Heɗo.
Ɓe mbi kam wiyeteeɗo Dija Diom. Ɓe mbi kam mbiɗa waɗima arnaque 4000 dollars. Mbiɗa mi annda holɗum tu es victime de docteur Diallo. Nde jong jongnajo mo ngandumi taw ko debbo. Mbiɗo mi anndani Angola wonno ko caga gooto, caga, caga gooto de gimmiroɗo Angola ne ari ko hoowete. Eyyi, ɗum kam vidéo ji mum ɗo hoowete nan ɗo e am. Gila téléphone ngaji Samsung Duo ɗi. Ɗum kam nan ɗo e Samsung am Duo o, jong jongnajo gooto caga. Ndeke ne wonno e gorko mo seerani ɗum.
Dégg, benn xale bu jigéen, dinaa teg vaar xale bu jigéen bi. Yaa démb rek moom mooy contacté. Dafa ne Kali, dimbale ma si docteur Diallo. Dafa ñëwoon ne daf may faj. Li ma fere si moom mën na 4000 dollars. Léegi ma koy laaj sama xaalis parce que wéru ma. Muy naan ay daf ma doon tëddee. Léegi docteur Diallo ne xale boobu dafa am jëkkër, waaye moom daf ko doon laal, moom docteur Diallo bi. Déglu leen. Mu ne ma jogi gorko kono ko caga, mi arano miɗo hoowomo. Déglu leen lii. Après onon reeɗaɓe mbiyon o woni ceernaajo moɗon, o woni neɗɗo moƴƴo, patti patta. Somo howanno yumon, on kalta ɗum ɗon. Miɗa faɗa on en pied ferme noon. Tous, onon gandi mini.
Ɓe mbi kam wiyeteeɗo Dija Diom. Ɓe mbi kam mbiɗa waɗima arnaque 4000 dollars. Mbiɗa mi annda holɗum tu es victime de docteur Diallo. Nde jong jongnajo mo ngandumi taw ko debbo. Mbiɗo mi anndani Angola wonno ko caga gooto, caga, caga gooto de gimmiroɗo Angola ne ari ko hoowete. Eyyi, ɗum kam vidéo ji mum ɗo hoowete nan ɗo e am. Gila téléphone ngaji Samsung Duo ɗi. Ɗum kam nan ɗo e Samsung am Duo o, jong jongnajo gooto caga. Ndeke ne wonno e gorko mo seerani ɗum. On de hokkanno am cadeau ji. Ay, wonno Angola. Ndaw ko ngandumi dossier mum. On nde nde ngandumi nde mi wona ceerno, mi wona docteur. On nden taw mboɗo jannga hay gandal leɗɗe ni. Eyi. Min puɗɗimi janngude gandal leɗɗe 2008. Kemi hen doctorat am ko 2016 puɗɗimi liggaade. Taw ko jong jongnajo on caga o noon. On kam heɓani anndude mi ngonmi docteur nde. Mbiɗa aɗa bonna innde am, aɗa yaha nodda parrain. Vas-y. Mbele kottuma woni weejo, kottuma mettungu ngu.
Nganndu ma, nganndu mi yumma ko. Meeɗa yiide kottu wangu ni softe. Ha hen sahaji mboɗo uddita min ndaara ngu. An mbiyata wawi bonnude ndem. Imbécile.
O ko watta Makka. O ceernaajo moɗon, o ko watta Makka. Onon haalpulareeɓe, ngannduɗon onon janngi Qur'aana. O ko watta Makka. O yaade Wuro Soogi e boynaaji ɓuri ya o yaha Makka, o bonni billet. O waɗi embouteillage, o place yimɓe ponno ƴeftu avion, o ƴefti place uji yimɓe janano. Mbiya debbo janano, mbiya tout le temps a udditat téléphone ma aɗa ndaara gaɗa mum. Gaɗo de.
N'importe quoi. An ka cagaɗo hoyno taw ko mo mbiyatmi o kay. Cofɗo ɓii lamde tan immotonoɗo mbaɗanoɗo xeesal waɗi teni ɓaleeji mi annda noon taw ko on. Min ɗannoto Angola caga. Ene hokkami téléphone ngaji, ene hokkami kaalis. On caga de ne woodi. Eyi, on gooto de meɗɗo yettere jon kam mo koomi ɗum kam mboɗo waawi haalde ɗum e télé. Mi hoynaako ɗum min. An mbiya wawi salɗinde mi. Taw ko mbiyatmi o. On salte ɓii salte. On ñawɗo bëf. On gonduɗo infection. Mi homa e debbo hannde ajjin taw ko on kay mbiyatmi. Docteur Diallo yummum ko liggi. Et min je ne suis pas
Mo yummum liggi na hoowa rewɓe janan. Ko ɗum woni yumma na liggi. A fuɗɗaaki taw. Solde bam. Yumma na liggi, aɗa hoowa rewɓe janan. Ko ɗum woni yumma na liggi. Ala yumma liggaaki. Solde.
4 millions de dollars prêt ha kada haalna mi haala 4000 dollars. Min ɓuri ɗon. Taw ko mbiyatmi o ka ɓii lamde. Taw kay ko mbiyatmi o, on ɓii kottal yummum. On fi yummum famɗiri, famɗiri tunminde mi. On dossier ji mum nan ɗo e am. On koye Facebook annda. Eyi, on kam dossier ji mum nan ɗo. Hay message ji mum nan ɗo. To Diallo na giƴon. So may ndeƴon. To ala bawɗo haɗ ɗum yetta to fayi to. Min gimmini ɗum fof ko gacce dañata hen. Ɗum kam ƴeewi réseaux sociaux ji tan ko kewi hen oɗo semaine ko. Kala gimminiɗo mi hersi.
Allô, allô, Kali, ça va? Tu vas bien? Alhamdulillah, oui, ça va. Oui, pourtant, je t'avais même envoyé deux vocaux, mais a liiraani ɗum, après waɗi supprimé. Waaw, Diallo, je l'ai connu en 2013. Moi, j'étais en Angola. Donc, taw nenam sellaani. Je le connais en tant que marabout. Kalanmomi affaire nenam. Après, ma jógee Angola, ma ñëw fii Dakar vacances. Déedéet, ma ñëw pour seet sama yaay. Ma dem wax ko. Ma ne ko sama yaay dafa feebar, dafa amee tànk yi neew et tout. Mu jox ma benn garab. Waaw, bu ma demee nag defar ko sama yaay, wax dëgg neex Yàlla, gis na si tan bu baax. Après ma wax ko, ma woo ko, ma ne ko, ah, sama yaay de gis na si tan bu baax a baax. Mu ne ko naa fa ñëw, ma ñëw. Le premier temps dafa ne naa ko jox 1500 dollars. Dafa am sarax yu muy génne. Sinon xaw ma kii bi, affaire ngelaw la daal. Ma yëkkati 1500 dollars jox ko. Après ñu toog ba si yàgg, parce que man vacance boobu un mois rek laa fi waroon def. Mais Kali, docteur Diallo def ma lekk, lekk, lekk ba desatuma dara. Bu ma doon ñibbi sax damaa leb billet. Ma toog ba si yàgg aussi mu ne naa andiwaat beneen 1000 dollars. Fekk man damaa amoon problème sama sëy. Mu ne dama naa andiwaat beneen 1000 dollars, ma andiwaat encore beneen 1000 dollars, muy 2500. Mu ne ma léegi moom daf may defaral loo xam ne ci sama commerce ak sama diggante ak sama jëkkër. Ma ne ko waaw. Léegi ñu toog ba si yàgg, fekk sama séjour tuuti moo si desoon. Mu ne naa andiwaat 500 dollars. Temps yooyu moom Caaroy Azur la dëkkoon. Ma jox ko encore 500. Lu mu ma wax dama koy def, lu mu ma wax dama koy jox, pour te dire. Léegi bu mujj bi nag 1000 dollars la ma laaj. Mu ne ma loolu day def benn business boo xam ne après daf may sëdd, daf may jox xaalis. Ma ne ko waa. Ma yëkkati 1000 dollars ma andil ko. Jour boobu sax firnde moom dafa ne nañu ànd ville, ñu ànd ville ci boutique naar yi, wetu pharmacie Guigon.
Ñu jënd fa plus de 10 valises. Mu won ma ñetti valise yoo xam ne yu ndaw, mu ne ma yii ni business bu may def, xaalis bi bu ñëwee day remplir ñetti valise yi. Man moom du ma def, du ma dindi, lu ma wax rek loolu laay def, billahi al azim. Après loolu ma jox ko, bu ma ko joxee 1000 dollars bu ñu demee jënd valise yi comme ça, man ma ñibbi sama kër, moom tamit mu ñibbi këram. Ma toog ba si yàgg, mu woo ma, mu jox ma chèque. Bu ma joxee chèque, mu ne naa dem poste Thiaroye retiré poste chèque bi, fekk déjà sama ñibbi jege si na. Ma dem poste Thiaroye, ma dem di retirer kii bi, chèque bi, mu bind ci zéro yu bari sax. Man ak sama rakk bu jigéen sax ñoo àndoon. Ma egsi, kooku ne ma: "Soxna si, foo jëlee chèque bi?" Ma ne ko: "Ah, man dañ ma kaa jox." Mu ne: "Bu yawoo nga denc lii, lii boo ko dencu dinga ci am problème de." Ma tiit nag, ma jël chèque bi, ma denc ko, ma koy woo, ma koy woo, du jël. Dem naa ci boobu sax néeg la yoroon, du sax appartement, néeg la. Étage boobu ba léegi boom mun naa fa demal sama bopp, Caaroy Azur la. Ma dem foofu fëgg ba sonn, gisuma ko. Ma def plus de trois fois ma fay dem, duma ko teg bët. Léegi sama heure ñibbi jot, ma ñibbi. Comprendre nga? Nii la ma ndaxee, lekk sama xaalis, defaruma dara, gisuma dara, te imbécile la. Ah, léegi keroog dafa am commentaire bi ma commenté woon ci ay vidéo am, ma commenté woon ci vidéo am. Léegi après ma wax ko benn nit, kooku wax ko ku ko jege daal, kooku xam na ko. Kooku bu ma ko waxee, mu yónnee ma vocal 3 minutes di ma menacé que xamoon naa waaw benn cag bu nekkoon Angola, def naa ko nii, tëdd naa ko ak ki dinaa la yónnee vocal bi ak neexul gada wuy wax loo xam ne ça n'a rien à voir ak man ce que je lui demande. Comprendre nga? Muy wax loo xam ne que man xam na sama yaay, or ko man musul xam sama yaay, musul gis sama yaay. Man sama yaay def feebaroon, mu ne moom 2013 commencé gul woon sax faj. Ma ne ko man sama yoon nekku si loolu, man en tant que sëriñ laa la xamee. Comprendre? Waaw, loolu mooy cas bi. Man damaa ñibbi si Sénégal, maa ngi fi nekk ak samay doom. La maman est finalement décédée. Comment na ma fay sama xaalis? Man menacé wu ma ko sax, moom dafa foogoon.
Yaay Wuuri, Wuuri sax àndul ak moom. Maire bu katt la fal ndeyam la, ñëpp xam nañ ko, wax naa ko ci YouTube bi, nee naa ko man maa ko ne va te faire foutre.
Audio yi dafa bëri. Cas bi dama ko kiiwagum nii rek, am na yeneen témoignage yi bëri na. Sortie bi nag boo gisee ma def ko, man bëgguma injustice, parce que keroog coow am na, docteur Diallo ñu kaa ko fi, jabar ji Wuuri ak yaay bi, ñu pare woon ci dossier bi. Mais nee na dafa jóge Makka tey jël journaliste am yooyu. Bu ngeen demee si YouTube bi, bu ngeen demee si YouTube bi, oh, téléphone bi daa vide, amul sax 1000 personnes yi gis vidéo bi. Te nii nii il est 3 heures du matin, y a 8000 personnes. YouTube dañ ko def direct, ñoo ko mën, ñoo ko ëpp doole ci communication. Moom xam na loolu sax. Ba mu jógee Màkka, bu ñëwoon tee kurusam, astaghfirullah, di tuub borom bi si ñaawteef yi mu def, kenn du nu dégg. Mais comme day continuer di wane que il est arrogant, te xaalis bu muy jaay ne dafa am, amul xaalis boobu. Seuls les tonneaux vides font du bruit. Ay diamantaire Haalpulaar ñu ngi biir Fuuta, nekk ci Amérique, nekk ci France gi, nekk ci biir Sénégal, investir, ay jeunes di liggéey, kenn déggu leen ci réseaux sociaux, kenn gisul seen reewande. Haalpulaar ñun xamuñu lii.